Oustaz Makhtar, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku Sénégal, mbokku àddina bi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi jiitu nga xam ne dafa am lu mu fàttali ci askan wi, te Alquran dafa wax ne wa dhakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Nu boroom nee na dee leen di fàttali ñi am ngëm-ngëm te daraay tappale raxul ci ñoom. Heure boo fàttalee rek ñoom daanu jëriñu waat ci fàttali googu. Waaye gëm naa ne ku gëm combat bii, boo gisee fàttali bi dana la yokkaat courage, nga xam ne lii ñi ci nekk musuñ cee yox-yoxi. Seen stratégie tamit ñi ngi koy demee niñ ko bëggee, teg ko ci xel ak xam-xam, ndax résultat la ñuy wut. Ànd Sàmm Jikko Yi résultat lay wut, te insha Allahu taala daanu ko am. Am nañu ko ba pare, ndax kuy liggéeyal Yàlla, action bi bu tàmbalee rek yiw wi déclenché na. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax. Fàttali bii mu def it moom la ñuy yokk rek nu wone ne léegi-léeg nga dégg mbir xew comme li xew barki démb, kii ñuy tuddee góor jigéen bi mu fi ñëwee, ñu naan ani Ànd Sàmm Jikko Yi. Te moo ne day jamono bi ñuy wax loolu, télévision boo ubbi suñ image nga fay gis, site internet boo ubbi ñun nga fay gis, média yi gën a fës fii ci réew mi bi xew-xew bi xewee ak léegi, émission yi gën a viral yan fa def ñun ñoo ko fa def. Déggu leen ci beneen kuréel bu dul man di Adama wala Adja wala Oustaz Makhtar. Te ki lay laajte moo lay séen ci émission bi ba pare ñëw toog naan anañu. Loolu loo ci mën? Loolu kenn xamul lan lay firi. Loolu li muy firi lenn rek la, mooy am na ñu bëgg am mission bi Ànd Sàmm Jikko Yi am, te Yàlla moo leen ko sas. Askan wi wóolu leen ci, suñuy kilifa ci wàllu diine, les xalif généraux wóolu leen ci, jox leen ci seen kàddu démb te mosuñu koo dindi, ngir di xaar ñu yegg ci résultat boobu. Loolu barewul kuréel yu ko am. Ku mel noonu nag ci lépp lu muy dox lu faydawu la war a doon. Loolu moo tax suñuy réaction mën na wuute ak yu bare bare, parce que nag wax dëgg Yàlla ñun duñ ay politiciens, yoruñu kuréel guy politique. Bés bu jot ñu fàttali ko, bés bu jot ñu wax ñu ko, waaye bés bu jot ñu fàttaliwaat ko. Yoruñu kuréel guy politique, duñu ay politiciens, amuñu ambition politique, yoruñu agenda politique, amuñu projet politique. Projet jikko la ñu yor. Wutuñu mandat, wutuñu palte, wutuñu dara. Te bépp kuréel bu gis liggéey bi ba dugg ci, bu dee yor nga agenda politique wala ambition politique, mu gaaw mu yéex dañuy taxali ko, ndax yow sa agenda ak sa objectif bokkul ak sunu bos. Yow yaa ngi xaar bés ñëw nga dem bëgg a nekk député. Ñun bëgguñoo nekk député. Yaa ngi xaar bés ñëw nga dem ci ay élection, nga lëngoo coalition mbaa si parti politique. Ñun bëgguñu loolu. Yow ci say plan dana ci bokk di defi pexe yuy tax bu ëllëgee boo laajee baatu askan wi ñu jox la ko. Ñun laajuñu baatu askan, ñun dañuy ñëw di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Mooy lii buñ ci paree pare nañ ci. Te am na ñoo xam ne lii dañ ciy nekk, waaye ñu ngi sóoraale élection yi bu ñëwee gain bi ñu ci war a am. Moo tax képp ku yor agenda politique boo àndee ñun bu yàggee day feeñ, foo jaar détaché wu, parce que allure bi nga bëgg di daw duñ ko daw, parce que ñun tënku wuñ ci élection, yàkkamti wuñ ko. Ay jikko la ñuy xeexal, te loolu à vie la, gañe wuñ ci dara. Moo tax ñi ñuy xaar pour ñuy am ay action politique wala action activiste nekkuñu foofu. Ñun dañoo nekk ci nan la ñuy def ba ñàkk suñu jikko yii, te loolu duñ ko aj ci 2 at, duñ ko aj ci 3 at, duñ ko aj ci élection yii di ñëw. Dañ koy aj di ko doxal ndànk par ndànk. Léegi nag su fekkee dañoo jàpp ne bu ñu demee ci askan wi ne leen Ànd Sàmm Jikko Yi léegi dafa tafu ci nguur gi, xeexalatul ngóor jigéen, léegi ñëw leen ñun ñoo koy xeexal. Yéene bi loolu kese la.
Mooy jàpp naa ne pénc mii li fi ne ci mbon ak a bare, ku yor sa kuréel foo samp boo wootee mën ngaa xeexal lu bon. Soxlawul nga naan Ànd Sàmm Jikko Yi nekkatu fi, soxlawul ngay wax ne xeexul, waaye dangaa njortu ne askan wi dañ koy déglu, nga bëgg fab bi déglu googu ne leen ñoom nekkatuñ ci lii, léegi ñun ñoo ci nekk, kaay leen. Ñun woowuñu nit ñi ci loolu, dañuy jaamu Yàlla rek, nit ñi jàpp ne sérieux na, ñu jox ñu nopp ci loolu, ñu di ko def te Yàlla tax. Waaye politique laxasu wu ci te duñ ko def. Duñu opposition, duñu pouvoir, toujours ñu fàttali ko. Naka jekk dañu mas di daw ak di moytu pour ñu politiser mbir mi. Kantaa ñuy organiser dara, ay politiciens di ñëw, mais loolu mënuñu koo bañ. Ñun bu ñu organiser manifestation, ay politiciens ñëw, c'est bon. Xeex bii ñuy def, politicien bu yëkkati loxoom ne bis bu ma faloo danaa ko def, ñu ne ko waaw góor, toog di ko déglu. Xanaa loolu mënuñu ko bañ. Foofu dong la Ànd Sàmm Jikko Yi nekkoon démb. Processus la, ñu dem ba yegg ci manifestation. Oustaz Makhtar wax na ko léegi, kuréel goo xam ne yaa ngi bëgg a diire 9 ans, yaa ngi tàmbali manifestation 2022, xaw ma 2021, 2022 ak léegi daanaka 3 at ci ginnaaw bi, te yaa ngi ko def ginnaaw bi nga yóbboo loi bi ñu rejeté la ko, ne la du fi dugg, nga ne askan wi nee na ñu du fi dugg. Ñii fi nekk bu ñu waxee ne loi bi du dugg, ñu woote waat manifestation. Waaye dañ ñu wax ne dinañ ko def, ñu ne leen na gaaw. Lii rek mooy problème bi, dinañ ko def, ñu ne leen dëgg la, waaye dañ jàpp ne jot na. Toog nañu at ak 5 weer, jàpp nañ ne jot na, parce que gis nga la preuve, kii ñuy tuddee góor jigéen bi fi ñëwee barki démb, kenn laajul ana procureur, dañ ne ana waa Ànd Sàmm Jikko Yi, fu ngeen nekkoon? Su doon loi moo koy tere, kenn duñu laaj, dañ naan procureur na def liggéeyam, mais xam nañ ne benn loi tere wu ko lu mu doon def. Ñu ne ñu fu ngeen nekk. Ñun looloo tax ñuy soññ gouvernement bi ne ko yow it foo nekk jubal nga defaral ñu loi boo xam ne passé nañu action bii, ñu ne ci leneen, parce que am na yeneen yu bëri yu ñuy xaar. Ñu téye lii 4 atu Yàlla di lag-lagi ak moom, jàpp nañ ne daa war a jeex. Ñun fii la ñu nekk, waaye nekkun ci ñi nga xam ne jàpp nañ ni buñ ne Ànd Sàmm Jikko Yi sympathie moo tax mënatu la wax la mu daan wax. Wallahi la ñu daan wax la ñuy wax ba léegi, la ñu daan wax la ñuy wax ba léegi. Daa tolloog ne ku la wax ne sa loi bi du fi jàll, nga xam ne ay pexe jeex na, da ngay wuti pexe. Waaye ki ne la danaa ko dugal, ñaar rek nga man: déglu ko ak soññ ko. Soññ bi nag mësuñ cee jóg. Déclaration porte parole dina ci ñëw léegi, ngeen gis étape par étape. Mësuñoo deñ di échanger ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, di bind lettre, di fàttali, di def ay conférence de presse. Fii ñaata yoon lañ fi woote? Yaakaar naa ëpp na 3 yoon yoo xam ne heure bu ñu defee action ñëw defal leen compte rendu, te ajuñu ko ci am na lu xew. Gis nga ba ci conférence de presse bii dañ ko programmé avant dara di xew. Dañoo nekkoon ci processus ut ay député yu porté loi bi, ñu dem ba am ci benn nombre bu d'accord ne loi bi danañ ko yóbbu assemblée. Ñu ne lii jéego la, projet lañ bëggoon, jàpp nañ ne mënatu la nekk parce que présidence yënguwul. Ñu ne nañ uti proposition. Am na député yu joxe seen kàddu ne ñu ñoom pare nañu pour ñu jox leen loi bi, ñoom ñu dugal ko assemblée. Président groupe parlementaire ba fa nekk, Ayib Daffé, yónnee nañu texte, nee nañu dinañ ñu dalal lundi. Waaw, ñun de ci lii lañ nekkoon, préparer benn conférence de presse pour defal askan wi compte rendu, far mbir mi xew, mooy tubaab boobu fi ñëw ak yeneen yu viral yi fi jaar. Ñu ne nañ ko defaale pour waxaale ci lii, waaye naka jekk dañ ko programmé woon. Waaye du ñu def ay réaction ci ay dégg-dégg yu ñuy dégg ci nit que jóg leen, jóg leen, déedéet. Ñun kenn du ñu jógloo, ñooy jógloo suñu bopp, parce que lii ñuy def ak jaamu Yàlla la ñu ko jàppee, ni ñu ko waxee woon léegi. Différence biñ ciy am mooy ñun buñ paree fii ñu nekk, mission bi day continuer, parce que ñun ñi ëpp ci ñun, ñii ay imam lañu, ñii ay boroomi daara lañu. Waaw, kuy woote sàmm jikko yi, am jumaa di gindi jaam ñi, yow sa mission yegg na. Nekkul ne boo nekkul ci micro yi liggéeyoo. Ñun même bu dul lii, ña ngay sàmm jikko ya di ko defar ca jumaa ya ak ca daara ya, di defar nit. Waaye am na ñoo xam ne bu dul lii amuñu fu ñu defaree nit à part politique.
Kon li ñu bëggoon a leeral mooy foog nit ñi séparer Ànd Sàmm Jikko Yi ak yenn xeeti kuréel yi ñuy dégg, nga xam ne souvent dañ naan la defuñu action bu mel ni bi ñee def. Te li ëpp ci ñooñu, xool leen leen, ah man de ñi ma gis ñëpp ñu wax ne Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo viré dem ci nguur gi, ñi ma ci gis ñëpp am ambition politique, ñëpp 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 essayé nañ dem ci élection député yi. Ñenn ñi dem nañu amuñu, ñenn ñu essayé nañu jàllul, ñenn ñi 2017 demoon nañ amuñu. Waaw, léegi ñooñu ambition politique la ñu yor, agenda politique lañ. Ñun mësuñoo essayé te duñ mës a essayé, insha Allahu taala. Waxuñu nag ay benn benn yu fi nekk am ambition politique te yoruñu responsabilité kuréel gi, ñooñu nañu dem ñu politique yi, kenn terewu leen ko. Am na ñu fi bokkoon dem nañu politique yi, membre simple lañu, yor nañu ndomba tànk bu leen neexee, mais ñooñu diriwuñ kuréel gi, ñooñu yoruñu kàddu kuréel gi, ñooñu mënul ñu defaroo dara. Li Oustaz Makhtar wax léegi, xam ngeen ni kilifa yii toog fii nekkul benn politicien moo mën a nekk fee yor fa benn ndomba tànk naan leen jaar leen fii def leen lii. Loolu manque de respect la sax ci ñun. Ñii kenn mënu leen a détourné ci lu leen neexul. Kon mbokk yi, kàddu yooyu dañ ko doon ubbee rek, bàyyi déclaration bi ak porte parole Sëriñ Adama Mbuub, su noppee ñu bàyyi présidente Adja Ndeye Diop ñu yeggale ko incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.